Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Seen vidéo du jour mu nekk vidéo bu am solo, nekk ay révélation yu doy waar. Dafa mel ne nag jamono ji kii di président Macky Sall dafa xaw a jaaxle nag, surtout nag si candidat bi nga xam ne tànn na ko ak candidat bi nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko tànn na ko nag ngir parrainage. Lu jëm si parrainage yi, vidéo bi si lay wax ak ay révélation tamit yoo xam ne am na solo. Jaa ngeen jëf.
Non, gars yi, focus rek, incha Allahu taala, focus rek. Aha, parce que bu fekkente ne que nii ñoom Benno Bokk Bàkkaar wax nañ chiffre bi ñu am ni yëpp ne moom leen am ci parrainage, waaye léegi lan moo tax parrainage u député yi ñu toftal ko ci seen parrainage citoyen bi? C'est parce que Macky Sall wóoluwul, wóoluwul, parce que munoo wax ne am nga ay 3 millions xaw ma 700, ok, ba pare nga bëgg a jëlaat tamit parrainage u député yi toftal ca. C'est parce que wóoluwul. C'est-à-dire xam nga, voilà quoi, gars yi, waaw, nañ leen focus daal, nañ leen focus ci parrainage yi, def le maximum suba ak ginnaaw suba, incha Allah, ci weekend bi. Yeneen ñi ci des, am na yenn débat yoo xam ne jarul ñu ciy dugg. Comme ni leen ko waxee, ñun xeex bi en tant que ay partisans ak ay sympathisants, suñu xeex la. Waaye dafa am ay mbir yu nekk ci kaw yoo xam ne loolu ñun jarul sax ñu ciy perte temps, parce que mënuñ koo lijjanti te xamuñu tamit nam fa demee. Même bu fekkente ne que nii am na benn benn si ñun sax yu ko xam, am na lu neex mu ko ba ñuy ñëw ci plateforme yi di koy wax, parce que li tax ñoom ñu nekk ci kaw mën ñu koo wax, mu war a nekk loo xamante ne que ni secret lay doon. Kon yow moomu ñu am si yow confiance wax la ko, am na du neex mu ko ba nga ñëw si biti di ko wax, du dëgg. Kon ñun am na yoo xam ne ñun loolu nekkul ñoo koy lijjanti. Ay yóbbu neen caution président Ousmane Sonko, lan moo tax yóbbu ñu Bassirou Diomaye Faye mooy suñu candidat, wax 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 wax. Comprendre ngeen bu baax. Ñun nañ leen focus rek si luñ nekk. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat: Benno Bokk Bàkkaar ci tappale ak ndëngate ak njubadi leen nekk, te Macky Sall si boppam xam na ne gaay mi dañ koy nax. Jarul ma ci ñëwaat, parce que même soxna Mimi Touré ma leen jege woon wax na ko, kuy àndul, kuy wax bu àndul tax xelam ne lay déglu war a ànd ak seen xel. Xam ne ñi ci ay tappale ak ndëngate ak njubadi leen nekk, moo tax ñu dem jël ji parrainage du député yi toftal ko ci seen parrainage yi wax ne am leen ko. Bàyyi leen xel gaay yi, wasalaam. Voilà gars yi, nañ leen yërëm suñ bopp, nañ leen yërëm suñ bopp. Voilà, focus, continuer ci li nga xamante ne que nii moom moo ñu war. Comprendre ngeen bu baax. Parrainage, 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 focus, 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 amul leneen.
Yéen a ngi teewlu TV.
Amul leneen, gars yi. Leneen li ñu war a defaat nag, bés buñ sa yeggee après garaawul. Dañuy gis gars yi def façon commentaire bu nekk, waaw ñii xam nga ñu ngi nekk ci luñ nekk, ñun ñu ngi toog di xoole. Yow léegi lan ngay def? Te kooku di wax loolu, boo demee ci gannaaw téléphone am la toog wala tëdd néegam di wax. Lan leen war a def? Lu ñu dem collecter ay parrainage, buñ paree déposer comme ni ko ñëpp di defee. Mais loolu la parti bi wax, suñu président loolu la wax. Leneen la leen war a def lu dul loolu? Benno Bokk Bàkkaar ñoom si seen logique la nekk, mais ñoom ñoo la gën a xam ne Amadou Ba mi sa waay 5% sax mënu koo am. Ah, Macky Sall moom moo la gën a xam loolu. Ñii ils sont foutus, parce que yan leen lan leen yàgg a toog fii di wax at yi yëpp. Amadou Ba mooy financé Pastef, Amadou Ba moom mooy financé waa Walfadjri, di wax di wax di wax, ay ñoom Mame Mbaye Niang, ay ñoom Mati Trois Pommes, ñëpp taxaw fii di wax. Même Madiambal Diagne, livre bii mu bind nii, gis ngeen lim ciy wax. Léegi nag kooku leen wax ne moom mooy seen candidat, nga war a xam ne kon ñii ils sont foutus, seen pexe jubul. Léegi nag ñun ñu war a concentré wu dès maintenant. Grand Sidi wax na ko démb, dem leen jëli carte yi, dem leen jëli carte yi. Léegi fi ngeen di bàyyi ba affaire yi des benn fan, ñun commencé dem buuxante.
Xam nga ñii dañoo bon, waaw, administration bi dañuy politique, nangu ñoo joxe carte d'identité yi. Te pourtant moment bi yow mun nga dem jëli carte d'identité yi, mais doo ko def. Dañuy bàyyi ba dernier jour ñuy door a dem di wax naan dañuy jëli ay carte d'identité, pëcc xoogi foofu. Te yow moment bii nii am nga temps bu yaatoo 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 pour jëli say carte d'identité, comme ni ko frère Tunkara defee keroog, invité frère Baye Niass Fouta Tampi authentique, di waxtaan ak moom foofu stratégie yi nga xam ne waa Benno Bokk Bàkkaar ñu ngi koy teg boobu ba léegi di sàcc ay élection. Ñun ñu war a liggéey ci loolu, ñu war a xalaat ci loolu, ah, jéem a mobiliser wu ña fa nekk dès maintenant, comme mandataires yi foofu, opposition bi sax dañ leen jënd. Loolu yëpp ñu liggéey ci, xalaat ci, waxtaan ci, parce que ñoom foofu rek leen am. Fuuta képp leen am foo xamante ne que ni mun leen faa sàcc. Dakar ñaata at yi nii pouvoir bi mosu koo gagné. Élection député yi moo si mujj, élection locale yi moo si mujj. Bu fekkoon ne nga ni mën nañ sàcc, duñ sàcc foofu, wala ñu sàcc Ziguinchor, wala ñu sàcc Touba, wala ñu sàcc Thiès, wala ñu sàcc Bignona, wala ñu sàcc si diaspora bi, mais munuñ ko. Léegi nag fa nga xamante ne que ni ñoom mën nañ faa sàcc, ñun dès maintenant leen war a taxaw, organiser wu, xool yan stratégie leen teg, xool yan moyen leen génnee pour mën a gàllankoor loolu. Dès maintenant leen ci war a xalaat, mais duñ bàyyi rek nekk fii nii sa waay. Ñun gars yi dañoo am lu ñu doy sëkk ak barke sama gars yi, oui, force. Voilà, kon taxawaay boobu nga xam ne daal am ngeen ko démb ak bërki démb, continuer leen di ko am, gën a yaatalaat mbir mi encore une fois, parce que comme ni ma ko waxee keroog, am na ku ma interpellé si objectif ba fële, xamal ma ne Sëñ Assane Mbacké ak xawma lan Lambaay ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Man leen loolu rek doyul. Touba fii ñu toll nii dafay yeewoo ci ay doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, laaj na liggéey boo xamante ne que nii maanaam collectif lay doon, ñëppay attaqué ndoo, ñëppay défendre ci gàttal. Voilà, léegi nag loolu pour mu am nag, il faut ñun ñëpp ñu dugal ci suñuy loxo, il faut ñun ñu jël ñu dugal suñuy loxo. Et coolee fi nekk rek, mais sénégalais yi bu ñu wàccee massivement dem woote balaa midi une heure, carte gi day leer naññi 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 naññi.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Su boobaa ñoom lu ñu jalgati jalgati ak lu ñu taxaw taxaw taxaw, parce que da ngay xool Parti socialiste ñaata at la fi nekk, pendant 40 ans. Mais keroog bi sénégalais yi jógee décidé, génération 81 bi, 80 bi jóg dem uti carte d'identité, Abdou Diouf daf fi jógee ci force, force la fi jógee. Et 2012 tamit bi sénégalais yi jógee
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
ne régime Wade bi dafiy jógee, Wade daf fee jógee, parce que après autorités yi biñ xoolee nit ñi, mobilisation bi ñu def ak détermination, dañ ne leen yéen maanaam félicité leen. Kon ñii bépp tappale buñ def, bépp njuuj njaaj buñ def, sénégalais yi encore une fois buñ génnee massivement, et puis Pastef tamit organisé wu. Organisation mooy lan? Fexe bépp bureau de vote ñu am fa représentant ñu wóor nag, ñoo xamante ne que nii maanaam ñu wóor a wóor leen doon, pas ñoo xam ne mun nañ leen jënd, comme ni ko frère Baye Niass waxee Fouta.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Farba Ngom di def, di joxe ay 50 000 ak i 100 000, ñuy jaay seen ngor, comme ni ko Jibril Ngom defee. C'est-à-dire yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne que ni, parce que da ngay gis fu mel ne Fouta ay bureau de vote yoo xam ne opposition bi duñ fa am représentant. Mais loolu yow loo gañe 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 gañe, ñoom am na nu ñuy gañe foofu, ballottage day am, te loolu catastrophe la. Moo tax damay insister waat ci loolu, Pastef nen liggéey ci loolu, fexe ba gox yi nga xamante ne que nii maanaam dañ fa daan néew doole amul, nekkul ne rek Fuuta Du ma fa gagné nii wala li ma fa am.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Non, c'est que problème bi mool boo assisté wul, ñoom am na sàcc gi ni muy bëree ba def benn chiffre boo xamante ne que nii moo ëpp sax ña fay woote. Mais noonu nan nga mën a gagné élection yi? Gars yi neen waxante dëgg. Ah, élection législative yi gis ngeen ni mu fi demee. APR lii mu am nii sax waru ko woon am, mais ba bañ jëlee lam jëlee Fuuta ñëw indi ko, ñu ne neen compté.
Ngeen.
Jëf mbokk yi, gannaaw bu ngeen teewloo bile vidéo, mu nekk ay révélation yoo xam ne nag am na solo lool, mu nekk tamit ay wax yoo xam ne daal jël nañ ko yëkkati teg ko si kaw ndoddu kii di président Macky Sall ak tamit si kaw ndoddu ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko. Mën nañ ne jëm si ñi nga xam ne nag dañoo war a jug dem yëkk dem jël seeni wuti jëli seeni carte d'identité ngir nag jëmmal seen ak parrainage ngir kii nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye, te nag daal di jël Amadou Ba daal di teg fële. Mu nekk nag ay révélation yoo xam ne am na solo lool, doy na waar tamit, xaw naa féete ak boor, maanaam ak par buñ ko mënee wax, ndax kat nag kii di wax si audio bi moom, boo xoolee moom président Ousmane Sonko la gën a àndal. Waaye nag noonu la demee, réew mi moom réewum démocratie la, ku nekk da ngay ànd ak ki la neex te kenn du la si mën a wax dara. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ak beneen vidéo.